Ñu dimbali ma rek, autorisation, autorité la xaw ma, ñu dimbali ma rek pour sama doom mën a ñëw, ndax mooy sama taaw tamit, aw ma keneen ku dul moom. Sama taaw Mouhamed Ndoye la tudda, moo nga Gana, Gana la ne si affaire arna yi. Ñàkk naa si moom 1 600 000. Lii dañ ma ko may, lii ma liggéey ko, lii ñu may ma ko.
Ziar.
Maa ngi dolli ziar.
Ba yaa ngi am jàmm bu baax.
Baax a baax.
Tey ñu la fekk fii ci marché Tëngéej, ñu fekk la ngay jaay ñoom kaani, ñoom kii bi nay waajal, ñoom poobar, ñoom jimbo, di préparer li nga xam te ne mooy tabaski bi.
Dëgg la.
Da ngay dundee tey clients yi tey ak jaay bi, mu ngi dox wala?
Waaw, mu ngi dox ndànk-ndànk rek. Waaw, mu ngi dox ndànk-ndànk. Xam nga njaay moom dafa am barke, na sunu yonante bi mu ci jaar a tax.
Dëgg la.
Mu am barke, waaw.
Ba yaa ngi gis sa bopp rek?
Waaw, maa ngi si gis sama bopp moom.
Marché bi ba méttiwul noonu rek?
Déedéet, méttiwul de. Yenn saa yi mu métti nag.
Waaw.
Yenn saa mu neex, yenn saa yu métti ba nga ni da ngay bàyyi, wante yenn saa yi mu neex nag. Waaw, na parce que ñun jaay rek la ñu am, ñu ay gànjool gànjool lañ.
Dëgg la.
Ñun ay gànjool gànjool la, buñ juddoo ba tey dañuy jaay.
Dëgg la.
Waaw, moom la ñu xam.
Kon jàpp bañ a bàyyi rek day baax.
Waaw, day baax.
Incha Allah.
Incha Allah. Tama am leneen lu ma lancé. Sama doom, sama taaw, sama jëkkër dafa gaañu ba mu amee matul at, sama doom gaañu. Léegi man tamit sama taaw am ku ko woowoon, Mouhamed moo ko woowoon, nekk nañ dem Gana ndax liggéey ba bari na. Ba mu demee foofu tamit sama ar saaru arnaay la nekk. Man aw ma kenn ku ma jàppale. Am naa nag ñu ma jàppale nag, ñoo xam ne bokkuma ak ñoom dara, dañ may jàppale rek te Yàlla tax. Wante nag su ma ne sañoon tey ñu dimbali ma rek, autorisation, autorité la xaw ma, ñu dimbali ma rek pour sama doom mën a ñëw, ndax mooy sama taaw tamit, aw ma keneen ku dul moom. Sama taaw Mouhamed Ndoye la tudda, moo nga Gana, Gana la ne si affaire arna yi. Ñàkk naa si moom 1 600 000. Lii dañ ma ko may, lii ma liggéey ko, lii ñu may ma ko. Ñoom Cheikh Faye, ñoom Diaz, maître Diaz, sama doom bàjjan fee la dëkk. Ñu bari daal jàppale nañu si ba muy dem rek, te affaire arna la, xaw ma ko woon. Man nag bu man sañoon nag ñu dimbali ma nag ngir Yàlla yonante bi nag, sama doom jooju ñëw, ndax sonn naa lool lool lool. Sama jëkkër dafa gaañu, am na ñu ma jàppale ñoo xam ne bokku ñoom woon dara. Dégg nga, ñoom Ima Diop ñu ma dëkkal, macha Allah daal. Su ma waxee sama damay juum, wante la su ma sañoon sama doom boobu day ñëw. Maa ngi koy ñaan Yàlla yonante bi nag bu tedd bi, te su ma amee ku ma jàppale nag ba sama doom di ñëw nag mu baax. 2 at la fa am, liggéeyu deful dara. Maa ngi nii, boo ma gisee nag danga naan kii macha Allah dara naqari ko, wante bu ma tëddee wóor na Yàlla damay jooy ba bët set jot, waaw.
Macha Allah. Kon mu nekk information bu xaw a triste.
Waaw.
Di nga doon jël reportage fay mu waxaale benn problème boo xam te ne am na ko. Ñu ngi waaye autorité yi nga xam ne ñu ngi seen ñu jàppale ko bu baax a baax si doomam bi nga xam ne mooy Mouhamed. Doom dafa force yaay Mouhamed Ndoye ba mu yaakaar di ar naa ko yóbbu ko Gana, ba tey mënu koo gis, paama dafa gaañu. Ñu ko jàppale bu baax a baax maman. Comme képp ku ñu seen ñu bëgg a jàppale rek, dina la woo si sa numéro, wax numéro bi.
Waaw, 805 Tigo, Tigo la, Tigo.
76, waaw.
Waaw, 859 55 12.
Waaw, 76 859 55 12.
Boo gisee ma am yaram nag, yaramu coono la, wante du yaramu bànneex.
Dëgg la. Képp koo bëgg a jàppale nga ko woo ci numéro boobu noonu muy 76 bi. Waaw, jërëjëf, kontaan nañu maman, jërëjëf waay. Asalaamaaleykum yaay boy, maa ngi lay ziar.
Waaw, màggal naa la bu baax.
Ba yaay am jàmm bu baax.
Maa ngi sant sëñ Tuubaa bu baax.
Waaw, tey suñu yaay Fall la ñu fekk de, suñu mbokk Baye Fall. Ba yaa ngi si jàmm rek?
Maa ngi sant sëñ Bamba.
Tey ñu la fekk fii si marché bi ngay jaay li nga xam te ne mooy ñoom pomme, ñoom kii macaroni, ñoom vinaigre, ñoom laaj, ñoom kaani yi nga xam te ne gars yi dañ koy soxla si nga xam te ne mooy événement bi jub si mooy tabaski. Noo dundee jaay bi ak client yi?
Waaw, ñoo lay siyaar bu baax. Di leen sant, di ñaan Yàlla ngeen nekk ca kaw ak jàmm. Barke sëñ Bamba ak sëñ Ibra. Waaye njaay moom amagul moom. Xam naa nag bu ñu demee ba ca kanam, ndax ñun ñooñu mujj fii, gaa yaa ngi ci xotti beeg ñoom seen borom ñaw yi, waaye ñun moom ñooy mujj, waaye gisaguñ client de.
Dëgg la, yéen mujj quoi.
Waaw, ñun ñooy mujj, waaw.
Dëgg la, da gars yi si téere si ñaw yi lañuy njëkkee xar yi, soble yeeg yooyu noonu mooy mujj.
Waaw, mooy mujj, waaw, loolu mooy mujj.
Mais ba chaque événement di nga gis sa bopp bu baax a baax si jaay bi.
Ñoo ngi ci sant Yàlla nag bu baax a baax. Waaw, événement moom incha Allah. Waaw, gars yi bu ñu jógee ci xar yi ba pare ci ñun lañ jëm. Waaw.
Kon Yàlla baax dina baax incha Allah rabbi. Jërëjëf yaay Fall.
Waaw, taw feex tey.